Mbokki internet yi, asalaamaaleykum. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, tey nag ñi ngi fii nga xam ne moom mooy Ndekkaar. Ndekkaar nag nekk dëkk bi nga xam ne mi ngi fare ci diwaanu Daaru Musti, sorewante ak ville bi lu tollook 10 kilomètre ak 2. Fii nag kaawteef dëgg moo fi daal di xew. Benn gone bu ñu am lu tollook 3 at moom moo fi daal di ñàkk bakkanam. Waaye nag li tax mu yéeme mooy ki nga xam ne moom mooy cousin am, moom moo ko daal di jàpp, daal di koy rey, rendi ko. Ci loolu nag mu tax mu doon mbir moo xam ne mbir mu yéeme la, muy doon loo xam ne lu métti métti la. Ba tax na ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fekkee jotaay bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo fekkee situation bi, ñoom ñoo ñu ko mën a expliquer. Kon ñu teewlu ki nga xam ne moom mooy maamam, fekkee woon na bi ñaawtee fii di am, mu daal di ñu ko expliquer ana naka la demee woon. Maam booy, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di. Moom ba mu génnee ci néeg bi, mu jëm fii ci siwo bu am ndox, mu naan ba mandi, fekk xale baa ngi fo, mu dow, xale bi dow, kanaa dema seen may ñibbisi. Ma mu dow jëm ci si man rek, mu taseek moom, gor ko benn jaasi. Ba mu ko goree, ma ne ko: "Woy, rey na, woy, rey na sama doom." Mu geestuwaat, mu doppaat jëm ci man. Man it dama mujj daw, dama mujj daw yuuku jëm ci dëkk yi, yuuku ba nit yi wëllu ma fii. Loolu laa fi gis de. Démb ba léegi nag mu ngi ñëw ci dëkk bi, wende bi muy yër rek, waaye man wóolu wu ma ko woon sax moom.
Kon nag moom dëkkul ci winde bi, dëkkul ci winde bi.
Fii la dëkk, ci winde gee. Winde bee la jógee, fii la jógee.
Moom seen mbokk la?
Sunu mbokk la. Waaw.
Moom bii mooy première yoon, bii mooy première fois bi nga xam ne mu ngi def genre ñaawteef yi, di rey nit wala di cor nit wala di def lu bon, bii mooy?
Bii mooy ñaaram, bii mooy ñaaram, waaw.
Mosoon na rey nit wala mosoon na gor nit?
Goroon na fi gorom. Waaw, yàggut sax, day doog a génn kasu. Waaw.
Moom nu mu tudd moom?
Ousmane Sow.
Ousmane Sow la tudd, mooy ki rey xale bi. Xale bi nan la tudd?
Hamadou Sow.
Hamadou Sow la xale bi. Moom lan la bokk ak Hamadou Sow? Man lan la bokk ak xale bi?
Bàyyi Hamadou di mooy nijaayam.
Ah, moom kon bu ñu déggee cousin am la daal di rey.
Waaw.
Doomu nijaayam, doomu nijaayam.
Doomi nijaayam la.
Mu ngoog, moom mi nga xam ne moom mooy maamu ki nga xam ne moom mooy xale bi nga xam ne moom lañ daal di faat, moom moo doon joxe explication yooyu nga xam ne fekke woon na, moom fekke na fi nga xam ne foo lañ doon reyee xale bi, ñu daal di gor xale bi mu daanu. Gannaaw loolu mu daal di daw, moom ki nga xam ne moom mooy maam ji daw yuuxu, nit ñi daal di ñëw wëll si. Naka la ñuy def ba jàpp ko? Ndax ñun bi ñu ñëwee dañu fekk ñi nga xam ne moom mooy gendarmerie daal di jàpp waa ji, manoote ko mu ngi sol ay yére yu vert, ñu daal di koy duggal ci auto gendarmerie. Ba ni ñuy wax ak yéen nii sax, gendarmerie daal di koy yóbbu fi nga xam ne moom mooy diwaanu Daaru Musti.
Mag yee ko jàpp yeew ko, waaye moom ba mu gore xale bi dafa yegg tund wi rek toog foofu. Foofu la toog ba ñu ko fekkee foofu nag, mu bëcc jaasi bi bëgg leen gor. Am ku ko dóor sax, am na ku ko dóor benn wet. Mag yi daanu ci moom, ñu jàppa ko ba yeew ko, ñu woo gendarmerie mu ñëw.
Mu ngi noonu. Kon gis nañ li nga xam ne moom mooy geste bi nga xam ne moom lañ def. Def nañ le tout ba daal di koy jàpp, reyuñu ko, defuñu ko lenn, ñu woo gendarmerie, yoon daal di def li nga xam ne moom la yoon war a def. Kon nag di leen toppal li nga xam ne moom mooy xibaar bi, yoon daal di def liggéeyam fu nga xam ne foofu la mën a toll rek ci situation bi, dinañ leen ko expliquer, toppal leen ko ba fu mu mënti jeexee. Di fàttali rek, am nay ñaawteef yu bëri yi nga xam ne mu ngi daal di xew fii. Barki Dembo Ndiaye, fi nga xam ne moom mooy Daaru Musti la benn waay itam daal di gor ki nga xam ne moom mooy Moustapha May Fall, ñu koy jooy te noppeeguñ. Mu ngi noonu ne fër dugg si àll bi, raw ba tey jàppaguñ ko. Gendarmerie mi ngi def enquête, jàppaguñ ko. Tey li nga xam ne moom mooy ay fan rek dox ci diggante bi, ñu daal di fi reyaat aussi beneen xale ci li nga xam ne moom mooy tayeef. Hamadou Sow la xale bi daal di tudd. Kon maam ji bëgg na wax, bëgg na extérioriser li nekk si moom, metti na trop ba tax na moom sàkku na sax neen.
Moom dong lañu am ci doom. Wallahi.
Baayam kenn la ci yaayam, ñoom dong lañu am. Moom mii Amadou Sow faatu tey, maamam mu ngi nii, moom dong la am. Ya baayam kenn la ci maamam, moom moo gaañu tey.
Ndeysaan.
Am nañu tey lu ñu nakkari, lu ñu nakkari am nañ ko. Gis nga man mii di wax, ki ko cor sama doom la, du sama doomi mag la. Wante moom de ko waxoon dana ko def, danaa rey maamam, waa maam nijaayu baayam mballa baayi baayam, danaa ko rey. Rey na set bi nag, léegi jël na deretam. Lii de kam buñ munoon indi lii, xam naa ne lii ci kanam la jëm, wante jëmul gannaaw. Buñ ci deful dara dana ëpp nii, ndax lii seen woon na dana am, seen woon nañ ko dana am. Léegi moom wax dong moo fi des. Buñu ko amoon luñ ci dimbali buñ jeeg fii, loolu rek lañ soxla.
Mu nga kon population bi, gis ngeen ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokk yi, ginnaaw li nga xam ne moom mooy tristesse, naqar ak tiis bi nga xam ne moom la ñu am. Dégg ngeen li nga xam ne moom mooy jooy yi, ñi ngi jooyoo ndeysaan saa su nekk di naqarlu. Nee nañ wax rek moom moo fi des, ndaxte mënuñoo def lenn ba delloo leen li nga xam ne moom mooy seen doom bi nga xam ne moom lañ daal di ñàkk. Kon li ñuy sàkku ñoom ci autorité yi, li ñuy sàkku ci kilifa yi, moom lañ leen di indil sécurité. Nañu fexe ba li nga xam ne moom mooy sécurité, kaaraange daal di fi am ba yi ni mel mu daal di fi ñàkk. Ci fàttali, wax naa leen ko sànq, ci ay fan yu ñu génn rek la ñu daal di rey ki nga xam ne moom mooy Moustapha May, lañ ko daal di rey comme ni ñu reyee xale bi lañ ko daal di reyee, li muy xale bu ndaw ba nga xam ne 3 ans, 3 at kese la daal di am. Kon nag ñu lancé li nga xam ne moom mooy autorité yi, ñu leen di lancé appel ñu daal di saxal li nga xam ne moom mooy sécurité, daal di xeex li nga xam ne moom mooy insécurité, ñàkkub kaaraange bi nga xam ne commune bu Darou Mousty yëpp ñu ngi koy jànkonteel. Kon nag c'est un appel bi nga xam ne ñu ngi koy lancé autorité administrative yi, autorité étatique yi, autorité religieuse yi itam, population bi yëpp, naka la ñu mën a def ba daal di installer li nga xam ne moom mooy sécurité bi. Di leen fàttali rek, ñu ngi leen di toppal li nga xam ne moom mooy xibaar bi. Ñu dem fi nga xam ne moom mooy hôpital bi nga xam ne foofu lañu daal di transporter ki nga xam ne moom mooy néew bi, di xale bi nga xam ne moom la ñu daal di faat. Di leen toppal li nga xam ne moom mooy di information bi. Boo leen ñu suivre, jaa ngeen jëf.